Ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg? La ci Yàlla jublu mooy gën a peese suñuy mbagg ba xam ndax li ñu bëgg a yóotu attan nañ ko. Ñun de dund nañ ci 3 at yi loo xam ne gëw ma ni am na homme politique Sénégal bu ko mës a dund. Waaye nous sommes toujours debout parce que suñu lépp dañ koo dénk suñu Borom. Dañoo am gëm-gëm te Yàlla daf ñoo sant muñ. Ku yàgg muñ rek, dëgg feeñ. Nañu gën a dëgër, gën a takk suñu ndigg. Ak Sénégalais bu mu doon, même boo nekkul membre Pastef, waaye rek nga bëgg réew mi te bañ injustice yii ñuy def ni waroo ko nangu. Ndax tam dinañu seetaan loo xam ne tôt ou tard bu ñu amee lu ñu bëgg ba ci opposition bi nag ñi ma ko bokkal, mu leer ni Macky Sall bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, dina jafe trop mu am leneen lu ko të, ndax loolu la Yàlla dogal. Ànd na ak Ousmane Sonko, ànduma ak moom, amul solo. Mais ku seetaan lu dul dëgg ba mu raw, buñ ci paree ci fi gën a dëgër, buy dal sa kaw dina la bett te doo ci mën dara. Réew mi justice lañ fi bëgg, réew mi jàmm lañ fi bëgg, te justice mooy andi jàmm. Réew mi tolloo la nit ñi lañ fi bëgg. Réew mi bañ bàyyi di jël li nga xam ne dénk nañ la ko ci doole nguur di ko dalal, di ko dalee ci kaw nit ñi. Loolu dañoo bëgg mu jóge fi. Jeunesse bi, ci yéen lay doore. Lu ne ñu ngi koy def nag pour détourner leen. Façon parade bu nekk ñu ngi wut, façon influenceur bu ne pour yaakaar ni mën na leen détourner, yéen jeunesse bi. Waaye gëm naa ni yéen am ngeen conscience ni seen avenir ngeen di jouer. Du jëmm Ousmane Sonko. Man nu mu tuuti tuuti la ma waroon am ci àdduna am naa ko te doylu naa ci. Waaye seen avenir, nous sommes à 8 mois, 8 weer pour ñu jël réew mi yor ko ci yorin boo xam ne kenn ku nekk ci yéen dina ne man de xalaatu ma woon ni lii Afrique fii dinañ fi yoree nii réew. Te musuma leen wax lu dañ nag. Lu ma leen mës a wax gis ngeen ko. Kon su ma leen ne lii dinañ ko def, ngeen war maa gëm, ndax gisuma lu ma ko jaral ci àdduna. Man alal daw taxumaa daw, tur taxumaa daw, daraja taxumaa daw. Waaye liggéey ngir Yàlla rek lay doon sama satisfaction, mooy liggéey ba Sénégal yëpp ne waaw góor, ma dellu toog fi ma toog, keneen toog continuer liggéey bi. Waaye du dara lu ma ci ut ci alal wala yu demee loolu, pour bàyyi nañ ko yenn politiciens yi. Kon c'est pas le moment de baisser les bras. Yow ndaw sama jeune ak foo munti nekk, muy artiste bi, muy artisan bi, muy keneen ak keneen, étudiant bi, élève bi, képp ku munti doon, transporteur bi, baykat bi, nappkat bi, yow sama ndawu réew, dama la tàllal sama loxo ne la dama bëgg ñu jaayante ci defar réew mi. Pas jaayante ci sànnil naa ko carte rek, waaye ñu jaayante ci defar réew mi définitivement.
Déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi jógal taxaw. Réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Réew mi bañ naa.